Covid 19 cas yi tey ñu yeewu sax samedi bi tey 17 juillet, ñu yeewu tey ak plus de 1000 cas. Loolu war na def ñu def ci taxaw seetlu. Penda Badji, Covid 19 ak dellu si gi mu dellu si, ñu tuddee ko troisième vague.
Mosu fi woon jóge sax, mais temps yi daal gis nañu cas yi ni mu yokkee Vito, gën a jaaxal bu baax a baax nit ñi. Ñi ngi gis ni président sax mu ngi yëkkati ay kàddu di ci xamle ni daal kenn exclurul fu mu nekk nii ñu delluwaat ca la ñu ne woon, maanaam confinement yu ni mel, yenn mesures strictes yi nga xamante ni mun nañ ko jël ngir rek gën a mun a tënk vraiment corona bi, parce que tamit lëmbee na askan bi, sonal nañu, yàgg na fii boobu ba tey, tënk nañu bëri ci seen wàllub liggéey, tënk nañu bëri itam ci seen démarche ak yu ni mel. Ñu xoj ñu mu xoj ñu bu baax a baax. Donc bu ñu gisee temps yi kaay ni mu yokkee, dañuy tiit, mais tamit ñu ngi ciy gën a ñaax askan bi rek ngir ñu gën a sàmmonteeg geste barrière yi nga xamante ni ginnaaw Yàlla moom mun nañ cee muccal bu baax a baax.
Gën a sàmmonteeg geste barrière yi. Sëriñ bi, sa gis-gis yow en tant que kilifa diine sax laay wax ci Covid 19 bii nii.
Waaw, xam nga man moom la ma daan wax ba muy doog am laay wax ba léegi, parce que ñun dañoo yeb Yàlla. Yëpp gi ñu yeb Yàlla nag moo tax Yàlla boole ñoo ak ay politiciens yu ñu yeb te moo ñu ci dara. Covid 19 mosul fee jóg, dikkaa na fi tey gën a am doole. Jàngat bi ci kilifa diini yi war a am njëkk a am mooy ñi tëjoon seen jumaa, tëj seen jàkk, ndax information bi jógee ci ab politicien ba tax nga tëj sa jàkk, tëj sa xadara, tëj sa yu mel noonu. Jàngat bi mooy ñoom ñi jox message bi ba tax ñu tëj suñu jumaa, te jumaa yi Yàlla moom ko, xadara yi ñu tënku ci tarixa Cheikh na Tijaani mu moom ko, daayira yi ñu tënku ci tarixa yoonu murid Borom Tuubaa mu moom ko, ñu tëjoon ko ndax Covid. Te ñoom ñi fréquenté ñaari yëpp, seen yitte yëpp Yàlla la. Ñoom ñi nga xam ne ñoo yor mbir mi, yor message bi, muy politiciens yi nga xam toujours dañuy faral di wax ne ñoom ay bukki lañu, ñu ñooy bëy yi ñu askan wi. Lii moo koy dëggal. Ki jiite réew mi bi mu bëggee am yitte ju mu doxe, dafa jóg doxe ko ci mboolem sous-région Sénégal yi, dajale ñëpp, dox ba mu neex ko mu del ci waat toog ne Covid 19 bi amaan na fi, dama bëggaat ngeen toog seen kër yi. Léegi nag ana problème bi?
Moom la ñuy laaj.
Képp ko taxaw gëmati ne, képp ko taxawati ne gëmoo ne Covid 19 mu ngi fi, boo ko layalee neex naa layal, ndax kii nga xam ne nii mooy kilifa gi moo ko njëkk a sofa te ñàkkal ko fayda ba jàll bu ko nag taxaw di wax ak askan wi, yaakaar ne moo ñu jur, alors que ne jur ñu moomu ñu téléchargé wuñ ñu. Damay faral di wax ne politiciens yi foo ñu jaamu Yàlla, bu ñuy wax rek ci ngay yëg ne seen xol yi xol la ñuy waxee, dënn la ñuy waxee, parce que seen xol yi lii man nekkut ci benn leer bu toll bu mën a poussé ci satul fati yi wala buy jógee ci xasida wala ci alquran wala ci jaamu Yàlla nekkut ci. Ndax bu ñuy wax rek ñu ngi mer, ñoom politiciens yi ñu ngànk réew mi. Loolu nag mooy dema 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 fi ñu toll nii, gis nga ko, lambar lambar yi dugg ci nit ñi, jaxas ci nit ñi ba nit ñi jaxasoo. Nga jàllar bi ku ñëwaat toog ne ku fi amaan na fi, il faut ngeen toog seen kër yi, nangam nangam. Wax ji yëpp waxi tappale la.
Waxaguñu tamit ñu toog suñu kër yi de, sëñ bi.
Dama ne Dañoo wax ne bu ñu moytuwul, jëluñu ay mesures,
Dañu ni kenn dàqul loolee.
Fa la ñuy mujjee.
Fa la ñu mujjee.
Waaw, kon kay yegguñu foofu.
Loolu nag boo taamoo dégg waxu kii wax loolu, toujours dafay lancer message balaa jël décision. Parce que dafa am décision bu mu ci doon mooy tën ñi seen kër yi. Te xam-xamoo ne Yàlla mooy kërim. Bi ñu tëjee nit ñi seen kër yi, jàpp askan ñu di dóor, ku génn guddi ñu tëj seen kër yi, ñëpp naqarlu ko, kenn amul doo jofa yow. Ba mu fi jógee bëgg dal ci kaw benn noonam di Ousmane Sonko, moom état bi, Sénégal yi yëpp jël seen mer sippi ko état, taxaw jàmmarloo moom ba dooleel na Sonko. Tey ñu bëri xamuñu ko woon, ñu bëri joxuñu ko woon fulla, ñu bëri bàyyiwuñu xel ci discours bi muy def. Li état bi def barki démb moo tax tey ñëpp di ko bàyyi xel. Kon ñoom ñoo ko dooleel. May nañ ko doole, song ko échec, dañ ko mayaat doole te ci Covid 19 bi lay jógee. Covid bii tant que daani wut nguur Macky Sall gii, tant que daani wut ko, duñ ko teg suuf ñoom. Mais dama ne Sénégal yi nga gis yëpp, ñëpp sibru.
15 millions d'habitants yëpp a sibiru fi ñu toll nii.
Ñëpp a sibiru wala ñëpp a corona?
Mais dama ne la ñëpp a sibiru. Léegi jamono bii ndox laal suuf, bàq bi nekkoon ci suuf si day génn. Mooy tàngoor bi nekk suuf si day génn, dugg ci biir jëmi doomu aadama yi, jox leen sibiru, ñii nangam, ñii nangam, ñii nangam. Fekkee ne ku feebar ñu ne corona la, dana gën a bëri, dana ëpp 1000. Incha Allahu taala. Nañu dooleel hôpitaux yi, jigéen ñi ëmb 9 weer bu ñu am doom mu yomb ba ñu ba ci ñàkk seen bakkan. Nañu dooleel hôpitaux yi ci wàllu garab, wàllu santé, ba nga xam ne ni xale buy juddu mën a mucc ci bakkanam. Ñaar, nañu fexe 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 ba hôpitaux yi bëri, ku bëgg fexe dem faju ji. Ñaareel ba, nañu fexe xale yi seen xel dal ci liggéey, ci jaamu Yàlla. Ñetteel bi, nañu fexe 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 ba entreprise yi nga xam ne nërmelu woon na dans un an ci gannaaw, ñu fexe mu jógaat. Lii bu xamee doomu aadama yi seen xel dal, jàngoro yu bëri bu dikkee du leen mën a dara. Ñoom yëpp intéressé wu leen. Li leen intéressé daal mooy Covid bi ñu amaat na, am na système politique bu ñu bëgg indiwaat boo xam ne ñun xamaguñu ko, waaye ñaaw na ci njort ne moo tax ñuy créer yëpp, moo tax ñu koy dooleel. Yëpp ay jàngoro la, te nit ñi nañ daan deewee jamono yonent Yàlla Aadama ba fi ma toog di wax ak yow nii, noonu la ñuy deewee. Nañ daan feebar la ñuy feebaree. Benn mbindee fu Yàlla mënul fexe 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 ba léegi du gën a bëri, feebar du gën a bëri. Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala moo ñu ko nattoo. Dayut feebar ba, feebar baa ngi fi, lekk gi baaxutut, naan gi baaxutut, dëkkuwaay baaxutut, ñëpp fi ni climatiseur. Climatiseur du air normal. Ñii ventilo, ventilo du air normal. Léegi nag li yëpp nag jàngoro la ju ñuy dugal suñu yaram di ko forcer. Mënuñoo fexe bu mucc feebar gi. Li ñu waroon a wax mooy nañu tudd dellu ci Yàlla, comme li Cheikh li Sëñ Mountakha Mbacké wax, xalifa général des mourides. Yéen a yàgg te wér. La mu digle mooy ñëpp nañ jàng Alxuraan ci jàkk yi. État bi comme ñoom, maanaam ñoom ñëpp ay turu jullit la ñu yor, waaye jëfewuñu ko. Léegi nag ñoom bu feebar amee duñ xalaat Yàlla, la ñuy xalaat mooy hôpital, te Yàlla mooy wéral, médecin du wéral. Bisu Yàlla sàkk gis médecin bu tiim doomu aadama, faj ko ba xam-xamam jeex, nit ki jaamu ko ñàkk ba kanam. Kon médecin du may wéral. Li gën a am solo mooy nañu wax Sénégal yi dëgg te orienté leen ci benn jëm, mooy suñu Borom subhaanahu wa taala. Nañ xam ne ñu tuubee, xam ne ñu jaamoo Yàlla, xam ne ñu jàngee Alxuraan, diggal ñu dem jaamu Yàlla ci biir jumaa yi. Fi ne ragaloo nañ nit ñi ci sharia, buñ tegaan waxtu julli juróom yi, da ngay dégg imam dara wax naan tànk ak tànk, mbagg ak mbagg.
Mbagg ak mbagg.
Léegi tey loolu dafay dëgëral julli, bokk si julli. Tey jii tubaab yi din nañ loolu ba dugal suñu xol yi ñaaw njort. Ku la jege boo julli nga am xel mooy xel.
Ku lay nuyu di la nuyoo, ku lay nuyu di la nuyoo.
Nga daan jox sa mbokk julli loxo, sabante ak moom, xol yi nekk benn. Loolu amatul, tubaab yoo ko waral tey. Lépp mu ngi ñëw ci coronavirus.
Tubaab yee waral loolu, waral tamit ñu yeewoo 1366 cas yoo xam ne moom la ñu wax ne tey moom la Covid bi indi tey ci biir réew mi. Di wax juste nit ñi nañu sàlloo mesure barrières yi, takk masque, di laal gel te di moytu, te ñu ñaan juste Yàlla miy dugal feebar bi ci biir dëkk bi génnee ko fi. Gis nañu tamit sëñ.